Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Xaatimi sayyidina Muhammadin naasiri lhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci koor, ci yaayuhaa ji nga xam ne Yàlla ko invité ci mbooleem jullit ñi, ci yaa ayyuhaa llaziina aamanu kutiba alaykumu siyaamu. Waxoon naa la démb ci heure bii ne la koor de ñaari façon la, ñaari xeet la. Fa siyaamu nawaani, am na ca siyaamatul ma, siyaamul maaddati, kooru matière. Kooru matière nag moo gën a bari, mooy koor goo xam ne borom daal bàyyi na lekk ngir koor ga, bàyyi na naan ngir koor ga, payam ma timit jaxasooxut ak kenn ngir koor ga. Waaye kooram ga yëpp daal biir ba ak awra ba rekk a xoor, jaxasooxut ci awraam, waaye tamit biir ba ñam duggul ca, ndox tamit duggul ca. Kooka la ñuy tuddee siyaamul màddati. Googu koor nag solom bariwut, waaye yeneen cër yi ca des yépp xori nañ. Bët ya xori nañ ci xol lu araam, nopp ya xori nañ ci déglu lu araam, làmmiñ wa xori na ci wax lu araam, jëw ak fen ak rambaaj ak jaaju. Waaye hattaa sax loxo ya xori nañ ci bind mbaa mu siñe luy lor nit di ko toroxal. Tànk ya xori nañ ci dox lu doxuwul. Ku koor xamul solo, moom la yonent bi ne woon rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ilal juu wal atash. Bari na aji woor joo xam ne kooram nga jëlee ca lu xiif ak mar. Waaye ne wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Hadis la bopp Ibnu Maaja, Imaam Ahmad, Xaakim ñoo ko solo. Moo tax ci beneen hadis bi nga xam ne nag mbooleem juróom-benni kutub hadis yi nga xam ne ñoo gën a wér yépp andi nañ ko ba mooy Muslim rek moo ko andiwul, mais Buxaari yow andi na ko, Ibnu Maaja, Tirmisi yu, Nasaayi, Buxaari yu, ñépp Muslim rek moo ko andiwut. Yonent bi ne man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Mu ne képp koo xam ne koor tereewut laa wax wax ju bon, muy fen, tabaarakallaahu, ak jëf-jëf ju bon, Yàlla amul aajo ci sa ñam woowu ngay baxi ak sa naan gi. Moo taxoon ñaari jigéen dañoo mos a woor, ñu jigéen ña nga mara mara mar bañ demee ba digg bëccëg ñi mar bay bëgg a dee. Ndeysaanam genn góor ñëw ci yonent bi ne ko ah, ñaari jigéen a nga fee de woor, waaye mar mi mi ngi leen di xaw a rey. Yonent bi du mooyu ko, noppiloo ko, ne ko noppil. Waaye ja toogaat ba ci kanam ñëwaat ne ko ñooñu boo ci waxut dañ dee de. Yonent bi ne ko demal nga xool ma leen. Ba ñu ñëwee mu jël benn kopp Beneen ba mu jox ko lu mel ni benn bool bu yaatu ne ko waccu leen. Kenn ka moom waccu ba bool ba fees, kenn ka waccu ba pot ba mu doon waccoo mu digg. Yonent bi ne leen yéen xori ngeen bu yàgg, te lii lépp yéen a ngi ko jëlee ci yàq deru nit ñi, moo tax tey li ngeen lekk ci seen yàpp wa moom ngeen waccu nii, ndax ba ñu waccoo ay suuxu yàpp ma ngi doon génn. Xadis la boo xam ne Ubaydi, maanaam Ubaydi mawla rasul moo ko déggee ci yonent bi, Bayhaqi solo ko. Mu ne wa anna rajulan ata rasulallahi fa qaala ya rasulallahi inna hahuna imraatayni saamata wa innahuma kaadata tamuutaani min al-atashi araahu fa qaala bil muhaajara fa a'rada anhu wa askata minhu fa qaala ya nabiyallahi innahuma wallahi qad maatata aw kaadata tamuutaani fa qaala ud'uhuma fa jaa'ata qaala fa ji'a bi qadaxin aw asin fa qaala li ahadihima qay'i qi'i fa qaat min qayhin wa damin wa sadidin xatta qaat nisfal qadaxi summa qaala lil uxra qay'i fa qaat qayhan wa daman wa sadidan wa laxman abitan wa gayruhu xatta mala'atil qadaxu summa qaala inna haatayni saamata fa amma ahalla allahu taala lahuma wa aftarata dégg nga wa aftarata ala ma xarama allahu alayhima jalasat ihdahuma ila al uxra wa jaalata taakulaani luxuma nnaasi. Lii la Bayhaqi solo jëlee ko ci yonent bi muy xibaar ak ñaari jigéen ñi nga xam ne dañ doon jëw nit ñi. Yonent bi wacculoo leen aw yàpp ak dëtt ak deret génnee ci lañ doon waccu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi xoor di jëw, yaa ngi xoor di fen, yaa ngi xoor di rambaaj, yaa ngi xoor di jaxase, yaa ngi xoor di wax wax ju waxuwul, nga yëg nga ñàkk a yëg, yow moom xoori nga bu yàgg, li dal ñaari jigéen ñi moo lay dal. Kon nag koor du dara lu dul dafa war a nekk professeur bu ñuy jàngal jikko yu rafet, professeur boo xam ne dafa ñuy jàngal nu ñu war a dundee ci société bi mu rafet, waaye lu professeur boo xam ne dafay defar mbooleem lu nekk ci suñ biir ci jikko yu jikkoowul, professeur boo xam ne sax dafa ñuy jàngal mbiram économique. Yooyu daal boo ca admee rek xamal na yow admis nga ci koor gi. Kon nag koor a ngoog nañ ci bàyyi xel tabaarakallaahu. Te waxoon naa la ko, Yàlla ku baax ku bari yërmande xoorloo ñu gannaaw ba ñu lekk loo fukki weer ak benn, mu may ñu sant ñu wenn weer rek ñu war ko koo xooral. Te weer woowa sax boo tukkee tukki ma distance ba mat 70 kilomètre, mu ne boo bëggee lebal naa la, su fekkee mën nga koo ànd ak koor te doo sonn nag moo ma gënal. Waaye tamit bu fekkee da nga feebar mu ne lebal naa la, su fekkee doo wér du jërul nga may fay, nattal mudd rek bët bu set liibar ci ceeb nga joxe ko. Waaye su fekkee nag feebar boo xam ne yaakaar nga wér, lebal naa la, bis boo demee ba man ko rek nga fay ma. Yow jigéen ji ëmb tamit lebal naa la, soo imbee nga fay ma. Yow jigéen ji nàmpal ragal ne boo nàmpalee sa doom ji loru, lebal naa la, bu ca bàyyeekoo ba yooyu yëpp dàqu nga fay ma. Yëpp Yàlla mu ñu koy dimbalee. Kon nag nga xam ne daal Yàlla ku bari yërmande la. Su ko defee nag ki nga xam ne dafa leb, Yàlla dogal mënta fay ba far dee, amoon nga bor daaw jéeg wala daaw gannaaw si gi nga wér fayuloo ba koor gi dellusiwaat nga door a génn àdduna, kon bor taxaw na. Su boobaa boroom xam-xam yi gis-gis lañ ci am. Ku mel ni Malik dafa ne koor jaamu Yàlla gu nangu wut huutu la. Ala kulli haal bu la neexee mën ngaa natt mudd rek bët bu set nga calculer lam xamee woon ci fan nga jox ko fuqaraaw yi ak masaakin yi. Waaye lu mel ni imaam Ahmad, Abu Hanifa dafa ne benn xaritam mbaa jege ñaaleem, moo xam ku ko war a doon la, moo xam ku ko war ko doon, moo xam da koy doon ci xasable, mooy koo xam ne bu fa neexee jël lépp, bu fa neexee ñeneen xaar ba ñoo jël mu jël la des.
Mën na ko ko xooral. Ñu tegtaloo xadiisu Buxaari yu bii muy Aysatu jëlee ko ci yonent bi, mu ne man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Képp koo xam ne nga xam ne borom koor, ñi méngoo say mbir mën nañ la koo fayal. Waaye borom koor ba nañ ko tuddee bor mooy koor gële nga xamee woon ay fan wala nga xamee ca weeru lëmu, gannaaw si gi ngànt gi tegu woon ci yow teggeeku na ci diggante bi ba koor gi dellu si waat, ba mu teggee ko fayuloo, loolu la ñu door tuddee maanaam bor. Waaye su fekkee ne avant koor gi dellu si ci nga génn àdduna, tuddagut bor, ndax sariya dafay rafet njort ne mën naa am boo deexutoon léegi tey nga fay ko. Waaye boo demee na ba koor gi xas dellu si yow moom te fekk ngànt la teggee ko woon na, pare woon ngir fay, ndax xamoon nga foo mën a fayee te fayuloo, su ci loolu lay door tuddee bor. Waaye xadis bi boo demee bizarre da caa dolli ne inshaa, yonent bi yokk na ci ne bu ko neexee. Kon nga dégg ci ne fayal ga dugut far forsu, bu neexee ki méngoo ay mbiram wala xaritam ak soppeem mu fayal ko ko ci koor, bu ko neexee mu leel ko ko ci ay ñam, fan bu ne mu xool nam tolloon mu joxal ko ko ci ku néew doole, mu jox ko ko lu mën a suur kenn nit. Su ko defee koor moomu nag dafa am lu koy yàq. Li koy yàq mën na juróomi yëf. Bi ci njëkk mooy saa yoo wooree nga booloo wala nga jonjoog jigéen rek sa koor gi yàqu na. Ba nga jonjoo nag xam ma niw génn ci yow, koor ga yàqu na. Wala kay jonjoo sax waaye da nga toog di xalaat mbiram jigéen te bugg digg bëccëg xeewoo nelawoo, wala ngay xool ay image yu xool lu hut ba sa mën yu génn, sa koor ga yàqu na. Waaye bu sa mën yu génnoon ci nelaw, nga tëdd gént mel ni da ngay jaxasoo yow góor mbaa jigéen ba am lu génn ci yow di mën yu, koor ga yàquwul, continuer rek da nga dem sangu ji, mën a julli ci waxtu wu taxaw, moo xam tusubaar la, moo xam tamit tàkkusaan la, wala moo xam timis ji ngay dëgmal la. Su ko defee nag su fekkee ne nag dangaa booloo wala nga yeewu nelawuloo, ngay xool lu xool lu wut mbaa nga koy image ba sa mën yu génn, xéexée koor ga yàqu na, mais en même temps da nga goreel jaam. Soo ko mënul nga xoor ñaari weer yu toftaloo, benn boo ca dagg yaa ko tey yàqu na. Boo ko mënut na nga lexal 60 miskin, 60 miskin, 60 miskin, miskin bu nekk rek nga seet loo xam ne dana ko suur nga jox ko ko. Kon loolu day yàq koor, muy ak booloo, muy aljimaa ida waqaa fi nahaari ramadana min saimin yajibu alayhi sawmu fa alayhi ma alqadaai kafaratan mughallazatan. Kon nag bu ñaareel bi mooy mën yu mu génn, génnee mën yu moo xam yaa toog di foye sa bopp, yow jigéen gi mbaa góor gi, wala yow góor gi nga jonjoog jigéen, wala yow jigéen gi nga jonjoog góor ba mën yu génn, moo xam ci fóon, moo xam ci lu mën a doon, koor ga yàqu na. Doo ca xem, da nga kafaara ñaari weer mbaa goreel jaam mbaa lexel 60 miskin. Moom la insaalul mëni yi yaqzatan bistimnain aw mubasharatin aw taqbilin aw damin aw naxwi dalika. Ñetteel bi mooy yaa lekk mbaa nga naan ci bëccëgu weeru koor fa fekk yaa ko tay, duwul juubu. Bu doon juubu ngay continuer rek ci mazhabu Malik, bu paasee nga fay fan boobu nga juubu. Bu dee ci imaam Ahmad continuer, boo paree doo fay. Mais Malik nag mu ne da ngay fay, ndax xadis ba dafa ne rek ku lekk ci bëccëgu weeru koor mbaa nga naan ci juubu, Yàlla la ko def loo. Imaamu Malik ne li muy tekki mooy ne lu toll ni bëccëgu weeru koor boo ca lekkee mbaa nga naan tayoo ko sax, sa xel sa fit dana dem ngir tiitaange. Su boobaa nag yonent bi di la dalal ne la ah déedéet, jarul ngay tiit waay, Yàlla la ko def loo. Mu ne kon li muy tekki xamoo ci benn bàkkaar, waaye du teree nag bu fan ba paasee, koor ga paasee, nga fay fan booba, ndax Yàlla bëgg lim ba mat. Fa iddatun min ayaamin uxar yuridu llahu bikumul yusra ak wali tukmilul iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum. Waaye nag ñee ñoom ñu ne doo fay dara, waaye ba tey koo ko gis bu wax ko ba ko xam-xam dafa yaatu. Su ko defee nag moo xam lekk gi naan gi fu mën a jaaree sa bakkan yi sa nopp yi ba yegg ci buli yàqu na. Xatta bu nekkoon ne sax lu mel ni saxaar la nga noyyi ko, saxaar soosu Mooy taal cuuraay li ba saxaar si dugg ci sa bakkan yi, jaaree ba sa bëli gi saf, koor ga dafay yàqu, da nga continuer, waaye bu paasee da nga fay. Kon al aklu wa surbu sawaun kaana naafian aw daaran ka duxaani. Bi ci tegu mooy ñi sampal la butéel yooyu nga xam ne dafay remplacer sa lekk, remplacer sa naan. Soo ko defee dafay yàq koor ga. Mooy xiqnul ibri, xiqnul ibri al mughdiyati allati yastaghni biha an taam aw yustaghna biha an taam li annaha bi maana al akli wa shurbi. Su boobaa kon looloo waral kon bu ñu la sampalee perfusion yi bëccëgu weeru koor, continuer sa koor ga ndem du la lor. Bu paasee da nga fay fan booba noona, ndax loola fa remplacer sa lekk, remplacer sa naan. Waaye pikiir nag moom fu ñu la ko mën a pikiir yàqut koor gi. Loolu mooy li wér. Ba ca tegu tamit, yow miy jigéen, sa deretu reegal dog, sa deretu reegal feeñ daal, mooy damul xaydi wa nifaas, lu ca mën a génn ci xanam ak wér, xanam ak baaxoo, muy reegal wala muy gësin. Gësin mooy deretu am doom, reegal mooy liy ñëwal jigéen ñi nga xam ne moom la ci couleur, ci xet. Tabaarakallaahu, sa koor gi yàqu na. Boo demoon ba ñu teree ñu dog sax 2 waxtu moo ca des wala 10 minute, du teree sa koor ga yàqu na, fan booba danga ko fay. Kon nag boo yoree reegal baa nga yore gësin, xoor waru la, xoor wéru la. Juróom-benneel bi mooy waccu moo xam ne yaa ko keree, yaa ko loocu, toog rek loocu waccu mi, yaa ko jublu, alxayu moo xam ne yaa ko ca jublu. Fa in qaa nag min gayri qasdin, su boobaa yàqul ko. Su waccoo ci lu duhul jublu yàqul dara. Waaye boo xam ne yaa ko jublu keree ko, waaye waccu moo la bett rek jékki-jékki génn, waaye ba génn amee dara duggaatul, yàqul koor ga. Waaye waccu moo xam ne yaa ko loocu kee ko sa bopp, rawatina dara dugg, dafa yàq sa koor gi. Naka noonu saa yoo xamee ne dangaa yéene, yaa fëgg sa yéene, maa yéene woon xoor, waaye nag yéeneetuma, waaye man yéene naa dagg sax, xattaa boo lekkul naanoo sax tamit koor ga yàqu na. Dafa bokk ci ponki koor yi yéene, ndax yonentoo ne innamal a'maalu binniyaati. Moo tax man nawal fitra wa huwa saa'imun batala sawmuhu, batala sawmuhu wa in lam yatanaawal muftiran, fa inna niyata ruknun min arkaani siyaami, fa inna naqdaha qaasidan fitra wa mutaammidan lahu intaqada siyaamuhu laa mahalata. Wax jooju moo gën a wér de, koor ga yàqu na de, jeex na. Waaye tamit yii di juróom-ñaar mooy yi yàqu koor. Waaye nag bokk na ci tamit li nga xam ne du yàqu koor. Par exemple, su fekkoon ne dangaa jëfandikoo parfum, gëtt gi nga laal ko parfum bi, yooyu yàqul koor gi. Looloo li gën a wér. Moo tax yow mi koor, yow mi woor, man ngaa utiliser parfum. Liñ bañ nga jëfandikoo ko rek mooy cuuraay. Taal cuuraay ci néeg bi, mu jaaree ci bakkan yi ba yegg ci bëli, mbaa fu mën a jaar ba yegg ci bëli, koor gi yàqu na. Koor mi nag am na ñu ko Yàlla wàcceel faw, mooy ku mage ba mënatoo xoorati, yaa ko xam ci sa bopp, wala yaa dem ci médecin bi mu xamal la ko, Yàlla teggil na la ko faw. Waaye nag na nga natt bët bu set lu tolloog liibar, nga seet ku néew doole nga jox ko ko. Tasaare ko nag moo gën nga jox kii tey, boo liggéey nga jox kële. Tasaare ko nu mu gën a tasaarooxee gën a baax, te noonu tamit lañ ko bëggee. Ndax tàbbal mbégte ci fanweeri xoli jullit moo ëpp doole tàbbal mbégte ci benn xol. Te dafa am ci kafaara yoo xam ne tasaare la nangu, lu mel ni lii ma wax la muy njotu ci koor, dañ koy tasaare, moo tax loola moo gën. Su ko defee nag, bu la neexee yow nga natt rek fanweeri liibar, tasaare ko, bu koor gi tàmbalee rek mu jeex. Bu la neexee nga xaar ba koor gi jeex nga def ko. Bu la neexee fan bu ne tamit nga natt benn joxe ko. Xataa am na ci masab yoo xam ne sax bu la neexee ñàkk natt ko, nga seet luy suur nit rek nga togg ko ba mel na mu war a mel, Waaye nag xam nga nit ñi, nit ku diggu doomu lañ wax. Xam ne nit ñoo xam ne li leen suur dafa yomb, xam ne nit ñoo xam ne tamit li leen suur dafa jafe. Ab si sa xam nga li ko suur yombul nag. Waaye nag nga seet koo xam ne ku diggu doomu rek, nga xam ne daal am ña seen xëppalut ba xëpp, manqué lut ba xëpp, nga jox ko lu ko mën a suur, nga def ko nag lu mat 30 yoon. Su boobaa nga togg ko soos, dem jox ko ko noonu tamit ba tey wér na. Kon loolu mooy li mooy sax noonu sax bu mënee am moo gën 100 000 yoon. Seet lu mën a suur nit ci ceeb, nga togg ko ba mu nekk lam nekk, wala mu nekk yàpp mbaa mu nekk soos mbaa mu nekk leneen, nga dem jox ko ko ba bu set nga def loola. Loolu sax moo ëpp doole natt mu dub ceeb mi joxe ko. Loolu la imaamu Qaradaawi wax. Moo tax kon yow mi màgget ba mënatoo xoor, wala nga wéer di ba mënatoo xoor, soo xooree rek da nga ci yëg sosub feebar mbaa dooleekub feebar mbaa yéex a wér. Te loolu dem nga ci médecin mu ne yow sa jabet bii kenn mënu koo yore di xoor, wala sa ulcère bii kenn mënu koo yore di xoor, wala leneen ak leneen. Kon su boobaa koor wàcc na la faaw ba bu seetal luy suur kenn rek nga joxe ko. Moom la alquran ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskinin, mu jeex. Waaye nag su fekkee da ngaa dem nekk mag, sa xel mi naax, xàmmeetoo dara, dem nga ba xàmmeetoo guddi gi ak bëccëg gi, waaye yow koor wàcc na la, waaye Yàlla teggil na la ko ala kulli haal, ndax Yàlla bala laa togg dara day fekk nga xam xel. Koor nag dafa am benn jaamu Yàlla gu mu lëkkaloog, mooy te yonent bi fonkoon ko lool ba nit ñi sàgganee ko léegi. Mooy buy mosaana xoor ba 10 fan yu mujj ya, dafay génn këram dem dëkk ca jàkk ja def li'tikaaf, di julli, di jàng alquran, di ñaan ba weer wi feeñ, mu jiite jullit ña korite ga, doora nag ñibbi këram. Kooku mooy li'tikaaf, di jaamu Yàlla gu xam am doole. Waaye léegi nag WhatsApp yi yàq na ko, nit ñi jokkoo rek, wax rek, di sànni, di envoyé, mu la koy sànni ngay envoyé rek. Moo tax nit ñi bay mëntul li'tikaaf. Waaye léegi dugg xalwa yi yàq na ko, doo def li'tikaaf 2 fan mbaa 3 fan jaamoo ko Yàlla, te ku la fekk jox la 100 000 nga dugal ko xalwa, donte mën na une semaine te doo dem jumaa, sa yoon nekkut ca. Kon nag loola gënut. Ala kulli haal li'tikaaf daal la Yàlla bëgg. I'tikaaf nag baat bi li muy tekki lugatan rek mooy mulaazamatul mar'i li shay, lu nit mën a taqoo rek ci dara, loolu lañ ko tuddee li'tikaaf. Wa habsu nafsihi alayhi, moo tax moo xam loolu lu baax la, moo xam lu bon la. Gisoo Yàlla ngi tudd li'tikaaf na mu ci xéefa yay takk tax sax ci seen xërëm ya ne yaakufuuna ala asnaamin lahum, suratul Araaf aaya 138. Waaye tamit li'tikaaf nag ci sariya mooy sax ci kenn ci néegi Yàlla yi, jàkka la wala jumaa la. Bu fekkee jumaa ja daf la war a fekk ci àjjuma ja, da nga ko war defee ci jumaa. Su fekkee du la fa fekk nag, mën nga ko defee ci jàkka rek. Su ko defee nga jublu fa jaamu Yàlla ak jàng alquran, jaamu Yàlla ak julli ak lu mel ni moom. Kooku nag lu baax a baax la. Moom la alquran wa tahhir baytiya lit taifina wal qaa'imina, ba muy jeex ak ca kanam am na fu muy wax ne wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Loolu moo jiitu, ndax loolu moo nekk ca suratu Baqara aaya 187. La ma la waxoon nag wa tahhir baytiya lit taifina wal qaa'imina, suratul Hajj la, ma nga ca aaya 26. Kon foofu wax na wa antum aakifuna fil masajidi, ci la fuqahaa yépp dëppoo ne li'tikaaf daal ci jàkka dong lañ koy defee. Fu ñu ko defee fu dul jàkka wala jumaa du mën a wér. Xam na sax ñu xiir naan ñetti jàkka yi dong lañ ko war a defee sax, di masjidul xaraam ca Makka, masjidul nabawi ca Madina ak masjidul aqsa, nga xam ne ñooy ñetti jàkkaay yonentu Yàlla yi. Yile rek la ñoom ñi tegtaloo xadis bale yonentu bi ne laa tusaddu rihaalu illa ila thalathati masajida. Waaye wax jooju moom la Saïd ibn Musayyib gëm, dafa ne fu waay defee lixtikaaf fu dul ñetti jàkka yi wërut. Waaye nag boroom xam-xam yi ànduñ ca ak moom, Malik àndut ca, ba ko defee tamit imaamu Abu Hanifa ak ñooñu ànduñ ca. Dañ ne daal jàkka joo ko mën a defee rek wér na. Ibnu Mas'ud loolu la gëm, jàkka joo ko defee wér na. Waxam jooju la imaamu Malik jël.
Jumhurul ulama muy mbalde borom xam-xam yépp loolu lañ gëm. Jàkka joo ko defee rek wér na, ndax Yàlla dafa ne wa antum aakifuna fil masaajidi. Su boobaa nag fil masaajidi nag dugal nga jàkk yépp. Kon nag ñi bàyyi ci xel ja, kon lixtikaafa ngoog la ca gën a néew mooy benn bëccëg bu ànd ak guddi, ndax day ànd ak koor, kenn du ko def te fekk wóorloo. La ca gën a bëri ñaareel mën naa dem ba 10 fan, la ca gën a digg doomu mooy 3 fan. Kon nag loo ko def fekk ci yooya baax na. Waaye tamit koor ni mu lëkkalikoo ak lixtikaaf, ni la koor tamit lëkkalikoo ak ñaan Yàlla, ndax bañ xooree ba pare rek la Yàlla naan wa iza sa'alaka ibaadi anni. Moo tax ñi bëgg tamit bu koor gi jeexee ñaanal, waaye ñi bëgg tamit boo demee ba xoor bay dog bala ngaa dog tamit ñaanal. Yonentu mosta dog lu dul dafa ñaan, ndax dafay dugg ci ñett yi yonentu bi ne woon seen ñaan Yàlla du ko delloo mukk. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ku xoor ak ñaanam Yàlla du ko delloo waxtu wa muy dog. Ilimaan ju maandu lum ñaan Yàlla nangu ko. Su ko defee tamit ku ñu tooñ, ku la tooñ sax donte ab yéeféer la, bu ñaanee Yàlla day nangu moom mañ tooñ donte yéeféer la. Abi Hurayra moo tamit moo solo moo jéggi ne hadiis yonent mu ne salaasatun laa turaddu daawatuhum as-saa'imu hiina yaftiru wal imaamu al aadil wa daawatu al mazlumi yarfaxuha llaahu fawqa al ghamaami wa tuftaxu laha abwaabu samaai wa yaqulu rabb wa izzati wa jalaali la ansurannaka walaw ba'da xiinin. Hadis la bopp Tirmisi yu solo na ko, Ibnu Maaja, Ibnu Xusaymata, Ibnu Hibaan, ñoom ñëpp indi nañ hadis boobu. Kon ñett ñi Yàlla du delloo seen ñaan de. Kon ku xoor waxtu wa muy dog, ilimaan ju maandu, ku ñu tooñ, Yàlla yëkkati ñaan nga ba ci na kaw niir yi, xubbil ko buntu asamaan yi. Yàlla ne ko maa ngi gëj ci sama màgg ak sama tedd nga ne dinaa la dimbali, xawma kañ la nag. Yàlla nag boo ko xasee ñaan bu ko yàkkamti de, waaye da ngay bëgg léegi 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 waa ju tooñ la Yàlla faj ko léegi, déedéet nag, da nga koy baxee Yàlla nag, xam ne teg nga ko ci loxo yu am sécurité. Waaye nag di ko xaar, di ko déglu mel ni ab horaire buy ñëw, déedéet nag. Nit ki bu ko xasee kalaamee Yàlla rek déglul Yàlla. Boo yàkkamtee na ba ci kanam nga ne maa ngi dem ci man maa man yaa nangam ak nangam, yàqal nga sa bopp, bàyyil ko Yàlla. Su ko defee nag Yàlla nag loo ko wéer bu ko yàkkamti, ndax moom yàkkamtiwul dara. Moo tax yonent bi bu mosaana xoor bay dog dafa daan wax ne zahaba zama'u wa butalatil uruqu wa sabata al ajru insha allah. Wallahi mar gi dem na, si diit yi tooy nañ xepp, pawar gi sax na ndem neex na Yàlla. Noonu xadis boobu la Ibnu Omar solo jëlee ko ci yonent moo ko génnee, mu ne loolu la daan wax. Waaye boo demee Ibnu Abu Daawuda moo ko solo xadis bi. Boo demee Muawiya wala Muaaz Ibnu Zahra mu ne man li ma déggaan yonent bi daan wax bu xooraan bay toog dafay wax ne allahumma laka sumtu wa ala risqika aftartu. Moom noonu la ko andi rek, ñaar yooyu moom bu amul wa bika amantu bi amu ca. Loolu xadis la bopp. Boo demee tabaarakallaahu Abu Daawuda tamit moo ko solo ne rek allahumma laka sumtu wa ala risqika aftartu. Ibnu Abbas ne man li ma déggee ci yonent bi daal bu saan daan toog dafa daan wax ne allahumma laka sumna wa ala risqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Loolu nag Tabaraani yu ak Daarul Qutni yu ñoo solo xadisu Ibnu Abbas boobu. Kon daal li muy tekki yëpp baax rek, yii la yëpp ay ñaan la, ay riwaayaat la, te ay riwaayaatu taxtalifu, riwaaya dañu wutee, boo ko jël rek baax na. Su ko defee tamit nag koor dafa am luñ la yombal ci njëlbeenu lislaam. Boo mosaana xoor guddi gi amoo droit joteeg sa soxna, amul droit ni nga xooree ci bëccëg bi ñàkk a joteeg moom guddi gi, bu ngeen jotee da ngay am bàkkaar. Umar ibnu Xattaab am fu mu dem ñëw fekk soxnaam mel noo xam ne fekk fa bàyyi ko ci jàkka ja gee, bakkanam xiir ko ca mu ànd, fekk saxaaba yu bari dañ ko daan def di ko nëbbu. Omar ku dëggu la, ba ko lool dalee rek mu dem ci yonantu bi ne ko xal ku naa de du la xalak, damaa bàyyee ko ci jàkka ja gee, fekk naa sama soxna si mel daal noo xam ne sama bakkan xiir na jëm dajeeg moom.
Foofa rek Yàlla wàcce aaya ja, alaana baashiruhunna wabtaxu maa kataba laahu lakum. Saxaaba yu bari nag taxaw ne ko ah Omar, sa bopp nga xam ak man de daanaa ko def de. Kii ne ko ak man de. Yàlla ne alima llaahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum. Waaye nag lu ci mën a am, fa taaba alaykum, seen borom nangu na leen tuub bis ni ki tey. Kon tarxiis ak Omar googa la Yàlla def muy yërmande ñeexal mbooleem xeet wi. Yal na Yàlla fayal Seydina Omar xeet wi. Yàlla ne kon soxna yi seeni koddaay lañ, ni yëre suturaale lee boromam, noonu la leen seen soxna yi war a suturaalee, yéen tam noonu nga leen war a suturaalee. Waaye waxin wu rafet la, wax dañ koy xoddu, te loolu lépp booloo ko la ca namu. Wax dañ koy xoddu, waaye doo ko waxee ni nga ko sentiree ngir ak ñàkk yar, ñàkk teggiin, te loolu baaxul. Moo tax mu ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Xoolal ma istiaara bu rafet boobu nga xam ne moom la xàbbal soxna yi ak jëkkër yi. Kon nag koora ngoog, tabaarakallaahu, Yàlla farataal ko ci jullit ñi, waaye comme nam ko farataalee woon ci xeet dañu jiitu woon. Aadama dafa daan xoor weer wu ne 3 fan. Yonentu Yàlla Muusa dafa daan xoor, waaye tamit Aadama 13 fan, 14 fan, 15. Waxoon naa la Daawuda ak kooram ga, yonentu Yàlla Yuusufa ak kooram ga. Ñun nag ñooñu xamoon nañ koor, waaye xamuñ woon weer. Ñun rekk la Yàlla jagleel ñun xeetu yonentu bi ñu xam koor, xam weer. Weer woo mooy Ramadaan, nga xam ne ci la Alquran wàcci, wàcc ak mbëmbëstal, baxee ko ca fam baxee ko ci Yàlla te baxee ko wut fa, ñëw baxee ko ci lawhul mahfuus, ñëw ci asamaan si tiim ñu ci benn néeg bu mu tuddee baytul isa. Di weer woo xam ne ci la Tawreet wàcci, ci la Linjiil wàcci, ci la Sabuur wàcci, ci la Furqaan mii di Alquran tamit wàcci. Kon ñun xam nañ weer, waaye tamit xam nañ koor. Ñoom nag xamoon nañ koor, waaye xamuñ woon weer. Loolu muy ko koor di jaamu Yàlla goo xam ne bu ko Yàlla xasee nangu, dootul ko jël di ko fayee kenn. Koo xameel xaq bu sosee ci koor, xaq ya jeexut. Yàllaay wax de wa ana ajzi bi, maa lay fayal, waaye yoolab koor du ko jël di ko fayee kenn. Bu ko Yàlla xasee nangu, caay-caay goo mën a toggoo lu dul murtat, koor ga du màbbu. Bu ko Yàlla xasee nangu moom koor, tabaarakallaahu, moom moo koy méngoo ak fayam tamit ëllëg. Du la délégué menn malaaka mu lay fayal, ndax koor jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla rek lañ ko mos a jaamoo. Wuteeg julli, xam nañu ko mosal defal jant, ñu defal ko weer, ñu defal ko xiram, ba Yàlla ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabuduun. Wuteeg joxe asaka, xam nañu ko mos a defal seen xiram ya ak la ci xaju. Wuteeg xaj Màkka, xam nañu ko defal seen xiram ya, waaye koor moom Yàlla rek lañ ko mos a defal. Moo tax mu ne asawmu lii wa ana ajisi bi. Kon nag kooram goog, Yàlla nañu ci Yàlla xiirtal, soppaloo ñu ko, toppaloo ñu ko. Yàlla nangu suñu koor, nangu suñu njaam, nangu suñu jaamu, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma duggaat ak yow nag ci beneen yaa ayyuhal lazina amanu, mooy nekk juróom benneeli yaa ayyuhal lazina amanu, mu tudd an-nidaawu sadis. Yàlla di ca wax ni ñu war a duggee ci lislaam, ci yaa ayyuhal lazina amanu duxuloo fi silmi kaafatan. Lislaam boo ci xasee dugg daal, dugalal sa lépp rek, waaye benn tànk ci biti, benn tànk ci biir, ci biir, Yàlla du ko nangu. Moo tax mu tofal ci ne wala tattabiu xutuwaati shaytaani innahu lakum aduwwun mubiin. Waaye loolu nag suba lay doon ci waxtu wi. Topp ma suba ci suratu Baqara, aaya 208 jëm ba ci aaya 209. Yàlla wax ni ñu war a dugalee suñu lépp ci lislaam, bañ a dugal lenn bàyyi lenn. Waaye suba ci waxtu wi lay doon ci kartanal Yàlla. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu lay unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaatimi.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.